Bu dee ci téléphone bi, première page bi, cinquième phrase. Wa min ad-dalili ala dhalika aydan. Baax na. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Balaa dara, taqabbal allahu minna wa minkum, kullu aamin wa antum bi xayr. Aadahu llahu alayna awaaman wa sinina adida. Yàlla ñu ko fekkee ay dëwën. Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar, saxal ñu ci njub, te may ñu xusnul xaatima, te musal ñu ci seytaane ak i pexeem. Naam, ñu ñëwaat ci kashfu shubahat bu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab at-Tamimi rahimahullah. Shubha bi nga xam ne ci lañu ne woon mooy lëntu bokkaalekat yi ni lan moo tax ñuy yéefarloo ñoo xam ni dañuy wax laa ilaha illa allah, gëm dekki, di julli, gëm alquran, ak di noddu, ak di dem ca jàkka ya. Ñu ne ñooñu mënuñu leen booleeg bokkaalekatu Màkka yi. Indi woon nañ ci ay tontu. Naam, moo fàttali tontu yi. Cheikh bi tudd na ci ñeenti ba juróomi tontu. Naam. Naam.
Dañuy wax ni comme dañuy wax ni naka ngeen di gëmee lenn ci alxuraan, weddi lenn.
Weddi leneen. Naam. Naam. Dalil bi?
Dalil mooy comme ñële mu tuddati.
Yaa lazina amanu udxulu fi silmi kaffa. Naam. Naam. Loolu mooy bu njëkk bi. Mooy islaam, ku gëm lii weddi lii, weddi leneen ci islaam, yéefar nga. Ñoom di wax loolu, ñoom gëm nañ laa ilaaha illallah, gëm nañ dekki, gëm nañ julli, gëm nañ bis penc, waaye ànd ak loolu weddi nañ tawxiid. Ñu ngi bokkaale, ñu ngi jébbalu keneen ku dul Yàlla, ñu ngi ñaan keneen ku dul Yàlla. Comme loolu kéefar la. Afa tu'minuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad. Naam, ñaareel bi boobu benn la, benn tontu.
Am nañ ci waat ñaareel mooy comme mooy kii Abbas yi, dawlu Abbas yi.
Naam.
Kii Ubayd ibn Qaddah.
Naam, Banu Ubayd al-Qaddah. Naam.
Waaye ñoom ñu jiitu woon côté Maghrib ak Misra. Ñoom dafa am yenn pas-pas yu yoo xam ne Yàlla moo ko jagoo. Jagleel ko waa Ahlul Bayt.
Naam, naam.
Loolu bokk na ci.
Naam. Ñaareel tontu bi mooy Banu Ubayd al-Qaddah dañ daan julli, dañ daan woor, dañ daan tabax ay jàkk, dañ daan nodd, dañ daan julli ca mbooloo. Waaye ba ñu amee pas-pas yu jël lenn ci mbiru Yàlla jox jagleel ko a'immatu ahlil bayt, boroom xam-xam ci jamono dañoo dëppoo yéefar loo leen, xeex ak ñoom. Naam, loolu ñaar la. Beneen dalil bi.
Ñetteel bi. Nañ jël ni comme soit mooy bi seen Abubakar xeex ak ñoom.
Naam.
Dañu waxee ñu génnee asaka. Ak mooy ñu waxoon waat Seydina Ali Yàlla la.
Naam, tudd nga ñaar, tuddal benn après nga indi beneen.
Bon, kon bu njëkk mooy ñi wax Seydina Ali Yàlla la, mooy chiite yi.
Naam, chiite yi ci jamono Ali dañ daan julli, dañ daan woor, dañ daan génne azaka, dañ daan dem ca mbooloo mu di julli, dañoo gëmoon dekki. Waaye bañ ne Ali Yàlla la, Ali daf leen a yéefarloo, saxaaba yi ànd ci yéefarloo la ñuy xeex ak ñoom. Comme laa ilaha illallah boobu jëriñul, ndax dafa am lenn góor ñu ngi wax laa ilaha illallah waaye wedd nañu leneen, muy lan? Muy tawxiid. Naam, loolu ñett la. Ñeenteel bi.
Ñeenteel bi nga xam mooy
Yarhamkallah.
Woote woo yonent.
Musaylima mi doon woote woo yonent te daan wax laa ilaha illallah, moom Musaylima da daan julli, da daan woor, waaye ba mu woote woo yonent, Abubakar da ko yéefarloo, saxaaba yi dëppoo ci yéefarloo ko ak xeex ak ñoom. Naam, macha Allah. Des na wala?
Juróomeel bi mooy comme ñu wax baabu hukmul kii murtad.
Naam, juróomeel bi mooy Boroom xam-xam yi fiq yi ci seen téere fiq yépp am na lu ñuy jagleel xukmul murtad, buntu xukmul murtad. Mooy koo xam ne dafa jullit la, di julli, di woor, di joxe azak, def lépp, mais mu def lenn loo xam ne da koo génnee ci diine l'islam, mu murtad. Day julli, day woor, day def lépp, waaye nag muy jébbalu ci sëriñ. Comme murtad na, génn ci diine l'islam. Naam, macha Allah. Naam, ak ban? Ah, yooyu la. Macha Allah, macha Allah. Des na benn ci xaswatu Tabuk.
Mooy muy wax abillahi wa ayaatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'uun.
wa ayaatihi Naam.
Laa ta'taziru qad kafartum ba'da iimaanikum.
Naam.
Ba ñuy sabotee
Naam, ñooñu dañoo gëmoon Yàlla, gëm yonente bi, di julli, di woor, waaye ba ñu sabootee saxaaba yi ak melokaan bu leen Yàlla bindee, dañoo génn ci diina lislaam. Ànd ak loolu dañ daan julli, dañ daan woor, dañ daan joxe azak. Macha Allah, jazakumullah xeyran.
Ak beneen bi mooy yaxlifuuna billahi
maa qaalu wa laqad qaalu kalimatal kufri baada wa kafaru baada islaamihim. Kafaru baada islaamihim mooy waa ji dafa gëmoon Yàlla, di julli, di woor, waaye ba mu waxee dara ci yonente bi, waa ji dem boole kook yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw waat ni waxu ko. Yàlla wàccee ci moom ni yaxlifuuna billahi maa qaalu wa laqad qaalu kalimatal kufri wa kafaru baada islaamihim. Dañoo weddi ginnaaw bu ñu gëmee. Comme waajoo dafa gëmoon Yàlla, da doon julli, da doon woor, da doon joxe asaka, da doon wax laa ilaha illallah, waaye ba mu ŋàññee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la génn ci diina lislaam. Barakallahu fiik, jazakumullah xeyran. Ñu jël tey am lii hadiya la, baxare bu bees la. Faddal, maa ngi jégalu. Naam. Mu ne wa min addalili aydan, wa min addalili aydan, bokk na ci dalil yooyu ba léegi. Dalil lan? Dalilu lan? Ci tontu leen wax bu ñu wax ni naka ngeen di yéefarloowee ñi ngi wax, ñi nga xam ne dañuy wax laa ilaha illallah. Ñu ne ñun doo la ñu jox attey bokkaalekat yu nekkoon Màkka, ndax ñun dañuy wax laa ilaha illallah, te bokkaalekat yu nekkoon Màkka daawuñu wax laa ilaha illallah, daawuñu ko wax. Mu ne bokk na ci dalil yooyu maa xaka Allahu azza wa jalla an bani israila maa islaamihim wa ilmihim wa salaahihim annahum qaalu li Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, wa qaala unaasun min alsaxaaba ij'al lana ya rasulallah zaata anwaat kama lahum zaat anwaat, fa xalafa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anna haada mithlu qawli bani israila li Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Tontu bu ñu leen di tontu tamit ci wax bu ñuy wax ni képp kuy wax laa ilaha illallah rek kenn waru koo yéefarloo, donte daa tàbbi ci bokkaale. Yàlla lu mu nettali ci bani Israil ci jamonoy Muusa, ci islaam la ñu ne woon, maa islaamihim, ndax islaam ñaar la, islaam am ak islaam xaas. Islaam am mooy woote ci tawxid, sori shirk, loolu mooy islaam am. Képp koo xam ne mu ngi ci tawxid mooy kooku jullit la, loolu tamit islaam la. Comme loolu mboolem yonente yi ci islaam la ñu ne woon. Comme islaam boobu la ci cheikh bi namm, moo tax mu ne banu Israil maa islaamihim mooy tawxid ba ñu amoon. Islaam xaas mooy islaam bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Mu ne wa ilmihim wa salaahim, ak xam-xam ba ñu amoon ak mbaax ba ñu amoon. Waaye ba ñu waxee Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ci jamono jooju Yàlla borom subhanahu wa taala daf leen a xamal ni li ngeen wax ni, Muusa daf leen xamal li ngeen wax ni kéefër la. Te ñoom dañ daan julli, maanaam dañ daan topp Muusa, ñu ngi woon ci islaam. Waaye ba ñu waxee lii wax ji, Muusa daf leen jubbanti, xamal leen ni wax ji waxu kéefër la. Ànd ak loolu banu Israil ñu ngi woon ci islaam, ñu doon wax laa ilaha illallah, ñu ngi doon appliquer charia Muusa, ñu doon appliquer charia Muusa. Waaye ba ñu waxee Garab ñooñu tamit nekkuñu ay yéefar. Comme la moo tax ngeen di tegtaloo lii mooy comme luñ doon juju sànq. Mu ne fal jawaab, su boobaa ñu tontu leen, ñu ne leen an taqula, nga wax inna bani israila lam yafalu dalik, banu israil bañ ko sàkkuwee Moussa leeral leen defuñu ko. Loolu moo leen wuute ak yéen, yéen da ngeen ko def waaye banu israil defuñu ko. Comme shirk soo ko nammee def te xamoo te tàbbiwoo ci, kenn du la yéefar ko. Mu ne wa kadalika alladina saalu nabia sallallahu alayhi wa sallam lam yafalu zalik, saxaaba yi laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu defal leen garab comme bokkaalekat yi, ñoom it tàbbi wuñ ci, jëfe wuñ ko. Mu ne wala xilaafa, te wuute amul ci borom xam-xam yi, anna bani israila law faalu dalika la kafaru, wuute amul ni buñ ko defoon rek ay yëfar la ñu doon, ginnaaw bañ leen ko leerale, wuute amul ci. Mu ne wa kadalika laa xilaafa, amul tamit wuute ci borom xam-xam yi, anna alladina nahaahum nabi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam leen tere wax jooju, law lam yutii'uhu, bu fekkee topp ñu yonante bi, wattaxasu zalika anwaat, wattaxasu zaata anwaat, ñu daal di dem ci garab bi def la yéefar yi def, baada nahyihi, ginnaaw ba leen ko sallallahu alayhi wa sallam tere, la kafaru, dañuy weddi Yàlla. Wa hada huwa al matlub, lii mooy lu ñu soxla. Comme mën nga indi xissa bi, ñoom ñu indi leen ne la xissa bi daf ñuy dëgëral parce que ñoom wax nañu bokkaale waaye kenn yéefarloowu leen. Nga ne leen déedéet, banu Israël tàbbi wuñ ci, ba leen Moussa tere dañoo bàyyi. Saxaaba yi nga xam ne tam ñoo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu tàbbi wuñ ci, bala yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere dañ ko bàyyi. Comme différence bu ñu am ak yéen mooy yéen da ngeen a jëfe te ñii jëfewuñu. Mu ne walakin, waaye nag haazil qissa, qissa bi banu Israël ak Moussa ak qissa saxaaba yu bëggoon amal garab ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tufiidu, daf ñuy jëriñ, anna al muslima, jullit bi, balil aalima wala borom xam-xam bi, laa yaqaw fi anwaai min ashirki laa yadri anha, du tàbbi ci bokkaale bu fekkente ni xamu ko. Comme fii looy jëlee ci waxu cheikh bi, gars yi dañuy faral di wax Cheikh Abdou Wahab bay yéefarloo nit ñi, mushaddid, gars yi loolu la ñuy wax.
Laa yaqaw Laa yaqaw wala qad yaqa.
Ana
Walakin haadihi qissa
tufiidu anna al muslima bal al aalima qad yaqaw fi anwaa min ashirk, qad yaqaw fi anwaa min ashirk, laa yaqaw bi hada xata, loolu ngeen am.
Qad.
Wala qad naam, mën na tàbbi ci lenn ci façon yu shirk, ci lenn ci shirk, laa yadri, xamul, anha, fa tufiidu taallum wa taxarruz, mu dem jàngi te xam. Comme fii Cheikh bi Abdul Wahab da ngay gis ni fii day jàppal ngànt ko xamul, day jàppal ngànt ko xamul, donte ñu bëri dañuy wax ni Abdul Wahab jàppal ngànt, comme takfiir yu ni. Waaw, takfiir yu ñoom dañuy faral di tegtaloo ci Abdul Wahab lu bëri bëri naan moom du jàppal ñun ngànt. Comme fii da ngay gis ni jàppal na ngànt ko xamul. Waaw, fii dafa leer. Wa maarifata anna qawla al jaahil, te waxub jaahil ku réer bu ne at tawxiidu fahimnaahu, ñu réer ñëpp loolu la lay wax, ñun comprendre nañu tawxiid, gënal la ñu xam tawxiid. Léegi da ngay wax ak nit ki sax mu ne la waaye sëriñ bi la gën a xam tawxiid, yoo xamoo tawxiid, ñoo la gën a xam tawxiid. Mu ne anna hada min akbaril jahli, loolu dafa bokk ci jahlu bu gën a màgg, wa makaayidu cheytaan, daa bokk ci pexe cheytaan. Watu fiidu aydan, daf ñuy jëriñ qissa bi, qissa banu Israil ak Moussa ak qissa yonente bi ak saxaaba yi, anna al muslima al mujtahida, jullit bi nga xam dafa ijtihaad, iza takallama bi kalaamil kufr, su waxee waxu kéefër, wa huwa laa yadri, fa tunabbihu ala wa tufiidu anna al muslim, mooy beneen page bi, ah page bi ci topp ñu yor téléphone. Wa tufiidu anna al muslima, jullit bi, al mujtahida buy góorgóorlu ci diine, ida takallama bi kalaami kufrin, bu waxee ci wax boo xam ne kéefër la, comme saxaaba yi, wax bu ñu wax kéefër la, ij'al lana zaat anwaar kama lahum zaat anwaar, wax jooju kéefër la, laa shakk. Wa huwa laa yadri, fekk xamul, fa yunabbah ala dalika, ñu daal di ko ci bàyyiloo xel, wa taaba min saatihi, mu daal di tuub ci saasi, annahu laa yakfur, du weddi. Comme jëlal règle bi, Jullit bi nga xam ne xamul wax benn wax góorgóorlu ci, ñu daal di ko ci bàyyiloo xel ne wax ji kéefër la, mu daal di tuub ci saa si, kenn du ko yéefarloo. Kama faala banu Israil, comme banu Israil ak Moussa, wallazina saalu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ak saxaaba yi nga xam ne laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tufiidu aydan, ñu jëlee ci qissa bi aydan, annahu law lam yakfur fa innahu yughallaz alayhi alkalaam taglizan shadidan. Même bu fekkee du yéefar, ku mel nii bu waxee wax ju mel nii dañuy taral ci moom buñ koy jubbanti. Waaw, doo ko rey. Moo tax daawa dafa am ñetti étape, comme ni ko Ibnul Qayyim waxee ci Miftaaxu Daari Saada. Mu ne daawa daa am état bu seddal, am état bu digg doomu, am état bu tàngal. Daawa ñett yi ñoo am. Daawa mënuñu wax rek lépp seddal la, déedéet, loolu njuumte la. Mënuñu wax lépp digg doomu la, loolu njuumte la. Mënuñu wax tamit lépp taral la, loolu njuumte la. Moo tax Ibnul Qayyim day wax ni ki nga xam ni day jël àqub Yàlla ak fas yéene réeral nit ñi di leen yóbbu safara te bu def ko ci tayeef, kooku waruñu seddal, kooku du ko ñuy seddal ci kawam. Waaye ka ñuy seddal mooy jaahil bi nga xam ni dafa réer te xamul. Mu ne comme ku mel ni bu waxee dañuy taral ci moom, comme Moussa dafa taral ci ñoom, yenn saa dafa taral ci ñoom. Am na riwaaya bi yenn saa sallam kanam gi dafa xonk changé, mu ne wallazi nafsi bi yadi qultum kama qaala banu israila li Moussa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ñu dem ci beneen bi, mu ne walil mushrikiina, bokkaalekat yi, shubhatun uxra, am nañ beneen lënt. Ñu déglu lënt bi ci seen wax yi, maanaam lan la ñuy tegtaloo ci wax bu ñu wax ni bokkaalekat tànk muy wax laa ilaha illallah kenn du ko génnee ci diine lislaam. Kayf xaalu cheikh al akh, kayf xaalak? Anta maana tafham العربية؟ ما شاء الله. من أين؟ من المغرب. حياك الله، أهلا وسهلا. Bokkaalekat yi am nañ beneen lënt ci wax bu ñu wax ni bokkaalekat tànk mu ngi wax laa ilaha illallah kenn waru ko yéefarloo. Moo xam da ngay jébbalu ci sëriñ bi, moo xam da ngay waat ci sëriñ bi, moo xam da ngay dem ci bàmmeelu sëriñ bi di ko ñaan, tànk yaa ngi wax laa ilaha illallah rek kenn du la yéefarloo. Am nañ ñoom lënt bu ñuy tegtaloo. Lënt bi mooy annahum yaquluun, ñoom dañuy wax anna nabia sallallahu alayhi wa sallam ankara ala Usama radiyallahu anhu lamma qatala man qaala laa ilaha illa allah wa qaala aqataltahu ba'da ma qaala laa ilaha illa allah. Ci beneen riwaaya mu ne wa kayfa tafaalu bi laa ilaha illa allah. Ñoom bokk na seen lënt ci wax bu ñuy wax ni ñun tant que ñuy wax laa ilaha illa allah te ñu ngi bokkaale, duñu ay yéefar, ay jullit lañ. Bokk na seen dalil mooy nee nañ Usaama, xissa bi xam ngeen ko, ci benn xare muy xeex ak benn waay ba damm jaaseem ba waat ba di ko waaj a faat, waa ji ne laa ilaha illallah, Usaama daal di koy rey. Ba ko Yonent sallallahu alayhi wasallam yégee ne ko lan moo tax nga rey ko yow Usaama ginnaaw bu mu waxee laa ilaha illallah? Mu ne innama qaalaha xawfan, da ko wax rek ngir ragal, waaye waxu ko ngir gëm ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko naka ngay def ak laa ilaha illallah? Comme nga jëlee fi ne jullit islam dafa tëj buntu takfiir, maanaam buntu takfiir da koo tëj, buntu tuub da ko ubbi. Moo tax waa ji donte ci xare la sax mu dem bay faatu wax laa ilaha illallah, yonent islam dafa mer ci loolu, ndax islam à chaque fois day ubbi buntam ngir tuub. Nga gis ni islam lu muy takfiroo nit nekkul lu ndaw, waaw, nekkul lu ndaw. Wala ñu ne ak takfir yantafi bi adna shubha, shubha bu gën a ndaw buñ ko amee rek dañ ciy dàq takfir. Bu ñu amee lënt bu ndaw dañ ciy dàq takfir. Loolu mooy règle bi. Takfir nekkul buntu boo xam dañ ko ubbi. Ñoom lii mooy seen tegtal. Lan mooy seen tegtal ñoom? Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ŋàññi Usaama Ci rey ba mu rey waa ji ginnaaw boo waxee laa ilaha illallah. Comme yéen tamit, yéen wahaabiye yi, ibaadu yi, naka ngeen ñu yéefarloo te ñun ñu ngi wax laa ilaha illallah? Lii mooy seen tontu, seen dalil. Ñu déglu cheikh bi. Ñu ne tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: umirtu an uqaatila annaas xatta yashhadu an laa ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne damaa digal ma xeex nit ñi ba may wax laa ilaha illallah. Ñu ne comme loolu dalil la ci ñoom. Mu ne wa muraadu, cheikh mu ne wa muraadu haulaai al jahala, mu ne juhaal yi. Nga gis ni dagan na ab jaahil bokkaale kat buy lëntal nga tuddee ko jaahil. Mu ne anna man qaalaha laa yakfur. Ñoom lu ñu ci namm mooy ku wax laa ilaha illallah defal bokkaale bu la neex, yow doo weddi Yàlla. Wala yuqtal, te kenn du ko rey. Walaw faala maa faala, donte def na la mu def, kenn du ko rey. Léegi lan la ñuy tontu kii ci li ngeen jàng ci lu wees? Mooy mboolem lënt yu wees yi day tontu wax ji. Mboolem tontu yu wees day tontu wax ji. Mooy tontu mbokk bi tudd. Cheikh bi indi fii benn leeral. Mu ne fa yuqaalu li haulaai aljahalati almushrikin, bokkaalekat yu réer yi di wax li, maalumun anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaatala alyahud wa sabaahu wa hum yaquluuna laa ilaha illa allah. Yonent sallallahu alayhi wa sallam xeex na ak yahuud yi Banu Qurayza, te ñoom dañ daan wax laa ilaha illa allah. Da yahud ahlul kitaab lañu, dañ daan wax ni amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Wa sabaahum, mu emprisonné leen, mu téye leen, tëj leen, te pourtant ñoom dañ doon wax laa ilaha illallah. Ndax yahuud yi xamoon nañ lan mooy laa ilaha illallah, ahlul kitaab la ñu woon. Waaye dañoo nekk ay yéefar ndax dañoo ne Uzayru ibnullah, Uzayru doomu Yàlla, te loolu bokkaale la. Mu ne wa anna asxaaba rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaatalu bani Xanifa. Saxaaba yi dañoo xeex ak Banu Xanifa te dañ doon wax laa ilaha illallah, moo ñu bañoon joxe azaka ak ñu gëmoon ni Musaylama yonente la. Wa hum yashhaduuna an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Dañoo gëmoon laa ilaha illallah, dañoo gëmoon Muhammad rasulullah. Wa yusalluun, dañ daan julli, wa yaddauna al islam, dañ daan woote woo islam. Wa kadalika alladina xarraqahum Ali ibn Abi Talib, ak ñi nga xam ne Ali daf leen lakk ci safara bañ ne Ali Yàlla la. Comme dalaa tënkal tontu yi nga xam ne moom moo jàll. Mu waxaat mu ne wa haulaai al jahala, ñii bokkaalekat yi di wax lii, ñu réer ñii, muqirrun, ñoom dañoo gëm, dañoo saxal anna man ankaral baatha, ku weddi bisu pencu, kafara, weddi na, wa qutila, dañ koo war a rey. Loolu gëm nañ ko, weddi wuñ ko. Walaw qaala laa ilaha illallah, donte daa wax laa ilaha illallah. Ñoom ñii di wax wax ji, ñoom gëm nañ ka weddi dekki dañ ko war a rey, donte daa wax laa ilaha illallah. Comme ñoom ñu ngi contradiction. Naka ngay waxee ni sama bokkaale bi génnewuma ci diine islam ndax maa ngi wax laa ilaha illallah, te yow mi koy wax da ngaa gëm ni ka weddi dekki dañ koo war a rey, donte daa wax laa ilaha illallah? Dellu ci téere suufiye yi, seen borom xam-xam yi dañuy saxal loolu di ko wax. Ghazali day wax loolu. Ghazali tey booy tudd tasawuf da koy tudd. Suyuti day wax loolu. Suyuti day wax ni ku weddi dekki, weddi alaaxira, yéefar, dañ ko war a rey, donte day wax laa ilaha illallah. Tey naka ngay waxee loolu ba noppi? Naka ngay waxee loolu ba noppi nga def contradiction, nga ne yow mii di bokkaale kenn du la war a rey donte yaa ngi wax laa ilaha illallah? Comme ñu ngi ci lan? Ñu ngi ci contradiction. Ar-Razi bi nga xamante ni ci jamono amoon na lenn ci tasawuf, ba bindoon na benn téere tuddee ko As-Sirrul Maktum fi Sihr, benn téere boo xam da koo bind ci njibar, wax ci ay bokkaale yu dul jeex. Ghazali ci jamono boobu gëm na ni ka weddi dekki dañ ko war a rey. Non, du Ghazali, Ar-Razi. Ar-Razi ci jamono boobu gëm na ni ka weddi dekki dañ koy rey donte day wax laa ilaha illallah. Ba pare ñu ne kay bokkaale kenn du ko rey feek muy wax laa ilaha illallah. Lan mooy différence bi? Te bokkaale moo gën a garaaw. Comme dañoo dugg ci tanaqud. Bu la cheikh bi téere bi ku ko peek xam ko, doo am problème débat ak bokkaale kat. Téere bi cheikh bi da Yàlla da ko defal barke, def ci tawfiq. Soo ko peegee delluwaat ci duruus yi, Peeg xam tontu yi, yow da am problème bokkaale ko. Mu ne naam, mu ne wa man ankara shay'an min arkaani salaa kafara. Te ñoom gëm nañu kenn ku weddi ponk lislaam yéefar la, wa qutila walaw qaala, dañ ko war a rey doonte wax na ko. Ñoom gëm nañ loolu, ñoom suufi yooyu di wax loolu. Fa kayfa laa tanfau, naka la koy jëriñ iza jahada shay'an min hadihi al furu, bu fekkente ni lii ay furu la, julli, woor ak yooyu ay furu la, ñoom gëm nañ ku ko weddi yéefar la, dañ laa war a rey, te ay furu la, du aslu, du usul, maanaam du tawxiid. Mu ne wa tanfau, naka la koy jëriñee nag iza jahada tawxid, su weddee tawxid alladi huwa asaasu diinu rusul wa rasuhu. Naka la ñuy waxee ni bu weddee dekk yéefar la, bu julliwul yéefar la te laa ilaha illallah du ko jëriñ, bu weddee ak yéefar la te laa ilaha illallah du ko jëriñ, bu weddee koor yéefar la te laa ilaha illallah du ko jëriñ, ba pare bu weddee cosaanu diine ñu ne du yéefar. Loolu naka la mën a nekkee? Mustahil. Walakin aadaa Allah, mu ne walakin aadaa Allah, waaye nag noonu Yàlla yi ñoom maa fahimu maana al ahadis, ñoom dañoo comprendre sax xadis yi. Ñu bëri ci bokkaalekat yi tasawuf, soo gisee ñu gën a réer, lu teew nu ko waxee, mu ne dañoo xamul xadis, te yu bëri ci attey gi ci xadis xamul xadis aslan. Mu ne fa amma xadisu Usaama, léegi bu ñëwee ci xadisu Usaama, léegi cheikh bi mu ngi doog a ñëw, léegi la doon dafa résumé ci tontu, léegi mu ñëw ci xadisu Usaama bi nga xam ne moom la ñuy sukkandiku di ci lëntal. Mu ne fa innahu qatala rajulan iddaa al islam, dafa rey ab waajoo xam ni dafa woote wa islam, annahu zanna, dafa foog ni waa ji anna maddaahu illa xawfan ala damihi wa maalihi. Usaama rey ko ci ni daa am yaqin ni waa ji muwaxid la, wéetalkatu Yàlla la, waaye da koo rey ci njott bu mu njott ni da koo wax rek ngir ragal ñu jël deretam ak alalam, loolu kese la. Mu ne war rajulu iza azhara al islam, nit ki bu feeñalee lislaam wajabal kaffu anhu, dañ ko war a bàyyi, du ñu xool lan lay yéene ci xol bi, déedéet. Nit ki bu feeñalee lislaam dañuy seede ci moom islam boobu, parce que islam lu ñuy dugal, li ñuy digal mooy ñu seede ci lu feeñ paalu nëbbu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bàyyi munaafiquun yi ñu ànd ak jullit ñi ci jàkka yi, ci sàppe yu njëkk yi, ci koor yi, ci aji, te xam na ni ay munaafiquun lañ. La moo tax? Ndax dafa bañ a ubbi buntu takfiir. Comme foofu noonu munaafiquun, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ni ay munaafiquun lañ, waaye daf leen a bàyyi ñu ànd ak jullit ñi. Lu tax? Ndax dañoo feeñal islaam. Comme jullit bu feeñalee lislaam, loolu la ñuy àtte ci moom ba keroog muy feeñal lu wuute ak loolu. Loolu moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di ŋàññi Usaama ci lu mu def, waaye ŋàññiwul Usaama ngir dafa ne képp kuy bokkaale bu waxee laa ilaha illallah kenn waru ko def dara, déedéet. Yéen nag seen bokkaale dafa leer, yéen ñi di wax lii seen bokkaale dafa leer. Ñu ngi leen di gis ngeen dem ci bàmmeel yi di ñaan, di ko tawaaf, di waat ci ay nit, di jébbalu ci ay nit. Comme bokkoo leen, kii da doon def kéefër waaye musul wax laa ilaha illallah, mu ngi koy doog a wax. Comme kooku dañ koy may chance. Comme bokk nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy wax di bokkaale Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu ne Yàlla moo ne yaa ayyuha allazina amanu ida darabtum fi sabilillah fatabayyanu. Yéen julli ñi boo leen demee ci xare, ci jihaad, na ngeen leer lu xool kan ngeen di rey. Ki ngeen di rey na leen leer ni ab yéefar la, bu leen rey ab jullit. Comme aaya bi moo dàq lu Usaama def. Naam, al aaya, mu ne aaya bi, mu ne ay tasabbatu fal aaya tadullu ala annahu yajibu alkaffu anhu wa tathabbut. Aaya bi lu mu firi mooy ku wax laa ilaha illallah nañu leerlu ci ay mbiram balaa ñu koy rey. Comme islam day tëj buntu takfir, ak takfir yantafi bi adna shubha, loolu règle la. Takfir bépp suba bu ndaw dañ ciy dàq takfir. Naam, mu ne fal aaya tadullu ala annahu yajibu kaffu anhu wa tathabbut. Comme ko wax ne laa ilaha illallah dañ ko war a bernee, ñu leerlu ci ay mbiram ba noppi balaa ñu koy rey. Mu ne fa in tabayyana minhu ba'da dhalika maa yuxaalifu al islam qutila. Ginnaaw loolu nag bu ñu leeree ci ginnaaw loolu Ginnaaw boo waxee laa ilaha illallah ñu tasabbut, ñu gis ci moom loo xam ne dafa wuuteeg islaam, su boobaa nag aha mun nañ ko rey, mun nañ ko yéefarloo. Naam. Mu ne anamu maa yuxaalifu al islam qutila li qawlihi taala fatathabbatu fatabayyanu, ci riwaaya Ibn Mas'ud fatasabbatu. Walaw kaana laa yuqtal idan ida qaalaha lam yakun litathabuti maanan. Bu fekkente ni bu ko waxee kenn du ko rey, comme tasabbut bu Yàlla di wax du am sens, tasabbut bu Yàlla di wax du am sens. Comme ku wax laa ilaha illallah, ku ñu gis bu nekk jullit nañu leeru ci ay mbiram ba mu wóor ni kii dafa def lenn lu wuuteeg lislaam, ñu doog ko rey. Te ki ko war a rey mooy waliyul amr, nekkul ku tëb rek ne kii yëfa la xaaral ma rey ko, déedéet, mooy état bu ñuy àtte islam, njiit bi moo war a def loolu. Wa dalilu ala hada, dalil bi yow sax dafa ne aqataltahu baada ma qaala laa ilaha illallah, te da nga koo rey ginnaaw ba mu waxee laa ilaha illallah. Comme foofu shahid bi mooy ka wax laa ilaha illallah ginnaaw boobu kenn waru ko jox atte yéefar lu dul dañoo leerlu. Yonent salaa sallam nee na wa qaala umirtu an uqaatila annaas xatta yaqulu laa ilaha illallah, dañ maa digal ma xeex nit ñi ba ñu wax laa ilaha illallah. Buñ ko waxee rek ngant am na. Huwa allazi qaala fi lxawaarij, te salaa sallam moo wax ci xawaarij yi ne aynama laqitumuhum faqtuluhum. Xawaarij yi nga xamante ni ñoom dañuy rey nit ginnaaw boo waxee laa ilaha illallah, salaa sallam moo ne foo leen fekk rey leen ñoom xawaarij. Maa kawnihim min aksari nnaas ibada, ñoo ëppale nit ñi jaamu Yàlla. Xawaarij boo leen gisee da ngay xeeb sab jaamu ci seen jaamu, waaye du sax dafa def boo leen gisee rey leen. Ndax lu tax? Dañoo daganal tuur deretu jullit bi nga xam ne day wax laa ilaha illa allah. Alxawaarij yukaffiruuna bi kulli mukaffir, xawaarij ñoom dañuy yéefarloo nit ci loo xam ne du kéefar. Mu ne lu gën a wër mooy alxawaarij yukaffiruuna bi kulli mukaffir. Bul wax ne alxawaarij yukaffiruuna bil kabaayir, dañuy yéefarloo ci bakkaar bu mag, déedéet, du bakkaar bu mag rek. Ñoom yukaffiruuna bi kulli bi gayri mukaffir, ci loo xam ne kenn du ci yéefarloo nit. Mun nañ la yéefarloo sax ci bakkaar bu mag, da ngay tox cigarette sax ñu yéefarloo la, bu ko xaraam. Dañuy nettali am ñoon bu ñuy toxee sax ñu yéefarloo leen, tox cigarette ñu rey leen. Comme bi kulli mukaffir, bi gayri mukaffir, dañuy yéefarloo ci loo xam ne du mukaffir. Naam. Mu ne xatta inna saxaaba yaxqiruuna anfusahum indahum, saxaaba yi daan xeeb sax seen jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla xawaariji. Wa hum taallamu al ilma min alsaxaaba fa lam tanfaahum laa ilaha illa allah. Saxaaba yi, xawaariji ci saxaaba yi lañ jàngee, ci ñoom Ali lañ jàngee, ci ñoom Muawiya lañ jàngee, ci Ibnu Abbas lañ jàngee, ci Ibnu Umar lañ jàngee. Waaye ba ñu génnee topp ci Ali dem beru yéefarloo Ali ak Muawiya, ànd ak loolu dañ leen a yéefarloo laa ilaha illallah ba ñuy wax jëriñu leen, ndax dañoo yéefarloo ñi nga xam ne duñu ay yéefar. Te xawaari ji kan moo leen dàq wax laa ilaha illallah, kan moo leen dàq tudd Yàlla, kan moo leen dàq jaamu Yàlla? Ànd ak loolu Yonent salaa sallam dafa digal ñu rey leen. Comme loolu du lay. Comme lii yëpp ay lënt la, ay tontu la yoo xamante ne day tontu seen lënt bii ñu am. Mu ne wa kadalika laa ilaha illallah wala kasratu al ibada wala diaau al islam lamma zahara minhum muxaalafatu alsharia. Seen laa ilaha illallah jëruñu leen ginnaaw ba ñu defee loo xam ne dafa wuute ak sharia, mooy yéefarloo koo xam ne du yéefar, te kooku yéefar la. Yonent salaa sallam ne boo ne sa mbokk ju ne yaa kaafir, bu nekkul ci moom rek nekk ci yow. Naam. Wa kadalika ma dakarnaahu, ak lu ñu tudd min qitaal li yahud, ci xeex yonent salaa sallam xeex ak yahudu banu Qurayza, te ñoom dañu doon wax laa ilaha illa allah. Wa qitaalu saxaabati bani Xanifa, ak rey xeex ba saxaaba yi xeex ak banu Xanifa. Wa kadalika araada nabi salaa sallam an yaxzuwa bani lmustaliq lamma axbarahu rajulun annahum manau zakata xatta anzala allah ya allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba. Ba mu déggee ni banul mustaliq, yonent salaa sallam xibaar boobu dañoo bañ a joxe azaka, yonent salaa sallam dafa bëggoon xeex ak ñoom. La moo tax bëggoon xeex ak ñoom? Ndax dañoo bañ a joxe azaka, te doon nañu wax laa ilaha illa allah. Waaye nag ba mu leeree ni Xabar boobu wërul, ndax ci sabab boobu la Yàlla wàccee yaa lazina amanu jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ba mu ko leeree ne xabar bi warul, ci la bàyyi. Wa kaana rajul kaasiban alayhim, ndax waa ji daf leen doon sosal. Ko daf la bëgg wax ne yonent salaa sallam naroon na xeex ak ñoom bu Yàlla wàccee woon aaya, te ñooñ dañoo wax laa ilaha illa allah, te yonent salaa sallam amoon na envie xeex ak ñoom bu du woon Yàlla moo wàccee aaya wane ni waa ji indi xabar gi waxul dëgg. Comme ci gàttal ñu ne leen laa ilaha illallah boobu du jëriñ, ndax aaya yi yëpp cheikh bi addila yëpp mu indi dalil la buy wane ni seen shubha bi, seen lënt bi lu màbb la, ndax ñii ñëpp mu lim fii dañ doon wax laa ilaha illallah, waaye ba ñu jëfee lenn loo xam ne dafa wuuteeg sharia, saxaaba yi ak boroom xam-xam yi dañ leen a yéefarloo. Bokk na ci Ali Abi Talib, chia yi bañ ko ne yaa Yàlla, mu yéefarloo leen mook saxaaba yi, ñu daal di xeex ak ñoom. Bokk na ci Banu Ubayd al Qaddaax ba ñu jëlee lenn ci cëru Yàlla jox ko a'immatu ahlul bayt, boroom xam ci jamono yëpp ànd ak xeex ak ñoom. Bokk na ci Banu Xanifa ba ñu bañee joxe azaka ak bañ ne Musaylam mooy yonente bi, ànd ak laa ilaaha illallaah bu ñu doon wax ak julli ya koor ya, saxaaba yi dañoo dëppoo ànd ak ñoom xeex ak ñoom. Bokk na ci ña daan saboote saxaaba yi ci xaswatu Tabuuk, Yàlla wàcce abillahi wa ayaati wa rasulihi tastahzi'un, ànd ak loolu dañ daan wax laa ilaha illallah, waaye ba ñu waxee wax ji Yàlla daf leen a yéefarloo. Bokk na ci tamit ki nga xam ni moom da doon ŋàññi yonente bi salaa sallam, mu àgg ci yonente bi, yonente bi daal di koy laaj, mu daal di wax lu dul dëgg ne waxu ko, Yàlla wàccee yaxlifuuna billahi ma qaalu wa laqad qaalu kalimatal kufr kafaru baada islaamihim. Comme yi yëpp ay tontu la yoo xam ni day tontu lënt bi ni comme lënt bi fii la yem. Mu wax mu ne ñu àggali benn phrase, mu ne wa kaana rajul kaasiban alayhim fa kullu haadihi, mu ne lii yëpp yadullu ala anna muraada nabi salaa sallam fi l ahadis al waarida ma zakarna. Rasul lu mu namm ci lii mooy li nga xam ne moom la ñu tudd ci lu wees, mooy lii seen shubha bi nekkul shubha bu dëgër, li ñu tudd fi yëpp da koy tontu. Comme shubha bi jeex na, xam naa des na ñaari shubha téere bi jeex. Wallahu alam, sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad. Xel vidéo bi am na benn annonce.